Nga sëñ Aline Badara, tey jii buntu bi, xam nga wax naa la ne pour dugg fi sax yombul, ndax buntu sortie la fi ne. Gis nga mbalit, bagage yëpp ci lay génne.
Entrée principale bi moom lañ mujj def buntu sortie.
Buntu sortie, waaw. Pour maanaam ñi yor bagage yi, gis nga mooy garab yi ñuy wàññi, dafa sëq ci biir, ñu di ko wàññi di ko génne. Waaye Cheikh Issa ngay jaar, Cheikh Ibra Fall ci Cheikh Issa Diène. Boo dee mu ñëwee ba Cheikh Issa, diggante sëñ Cheikh Ibra sëñ Mandoumbe, mën nga xuus foofu ci diggante bi. Loolu xam naa sëñ Ibrahima Mbaye am na ca loolu moom, xam naa xol baa nga sedd guy, waaye da ngay yéemu yaat ci Yàlla sama borom, da ngay xam ne rek maanaam luy gan dëkku ci yoon wi daal. Maanaam boo fi ngay jaar Cheikh Ibra, maanaam diggante bi sëñ Mandoumbe jaar ci kaw, da ngay dox ba mu yàgg nga yem ci góor Yàlla goo xam boo ëyee da nga naan man lan laa defal sëñ bi ba mu indi ma ci kii, ndax man damay dox ba àgg ci sëñ Mor Janjar, waaw, ca ponkol ma ca tundu jandeer, ma yem ci gis li ko wër foofu yëpp, ndox mi ni mu baree woon. Waaye nga gis tey nañ ko yeesale. Ngay dox ba ci wàkk sëñ Massamba Diop Samb, dem ba Cheikh Issa Diène ca kaw, romb nii sëñ Baye Moussa Niang kollu, dem ba ca sëñ Daaru Assane Ndiaye, wër ca kaw foofu yëpp. Foo dem da ngay gis ne gars yi Baye Fall dugg nañ foofu.